Abdou Karim Gueye Xrum Xax, gis nga yow, dañu bëgg nga xam ne gis nga say caprice yi ngay jaay sa waa gaale ak sa compliqué yooyu, da nga koy jaay sa waa gaale ak sa jabar. Mais lii Sénégal la, yow moomoo nit ñi, yow moomoo Sénégalais yi, yow gënoo fee nekk kenn Sénégalais, gënoo fee nekk kenn patriote. Donc da ngay teey, moomoo nit ñi. Abdou Karim Gueye, bu ñu waxee ngay jaay affaire de nitu dëgg, affaire de yow li ngay def xamoo ci dara. Yow sañ-sañ bi ngay demee ñoo la ko ëpp, barki Serigne Touba Mbacke, te demeewuñu noonu, ñun xel la ñuy demee. Dañu bëgg nga dal te teey, moomoo Sénégalais yi. Yow affaire de moomoo Sénégalais yi, loolu lañu bëgg nga def sa xel. Sa compliqué ak sa jaay sañ-sañ, da nga koy jaay seen waa kër. Ñun lijjantiwuñ la, barki Serigne Touba Mbacke. Yow da nga mën a woyu woyulu, doo bandi, doo waga regleel, moomoo nit ñi. Loolu la ñu bëgg nga def ko sa biir bopp, barki Serigne Touba, moomoo nit ñi, soof nga torop. Abdou Karim Gueye Xrum Xax, gis nga yow, dañu bëgg nga xam ne gis nga say caprice yi ngay jaay sa waa gaale ak sa compliqué yooyu, da nga koy jaay sa waa gaale ak sa jabar. Mais lii Sénégal la, yow moomoo nit ñi, yow moomoo Sénégalais yi, yow gënoo fee nekk kenn Sénégalais, gënoo fee nekk kenn patriote. Donc da ngay teey, moomoo nit ñi. Abdou Karim Gueye, bu ñu waxee ngay jaay affaire de nitu dëgg, affaire de yow li ngay def xamoo ci dara. Yow sañ-sañ bi ngay demee ñoo la ko ëpp, barki Serigne Touba Mbacke, te demeewuñu noonu, ñun xel la ñuy demee. Dañu bëgg nga dal te teey, moomoo Sénégalais yi. Yow affaire de moomoo Sénégalais yi, loolu lañu bëgg nga def sa xel. Sa compliqué ak sa jaay sañ-sañ, da nga koy jaay seen waa kër. Ñun lijjantiwuñ la, barki Serigne Touba Mbacke. Yow da nga mën a woyu woyulu, doo bandi, doo waga regleel, moomoo nit ñi. Loolu la ñu bëgg nga def ko sa biir bopp, barki Serigne Touba, moomoo nit ñi, soof nga torop.